Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, like vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, nu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo. Écoutez attentivement vidéo bi ndax nekk na vidéo bu ama ama am solo, ay réaction, révélation yi nga xam ne patriotes yi daan nañ koy amal. Mu mel ni li Macky Sall doon def, mel na ni nag am nañu jàpp ne si patriotes yi kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi ko commencé def. Dinañ si ñëw ana lan moo tax ñu wax lu ni mel. Patriotes yi, ngeen déglu vidéo bi attentivement ak révélation yi. Ñi ki démb gis nañ ne ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko, du ñàkk di leen si ñëw moom ginnaaw bu mu nee kii di Farba Ngom dañ ko war a bàyyi mu dem faju ji, moom mi nga xam ne moo taxawoon fa Farba Ngom dëkk ne kii fi dëkk dafa sàcc alalu réew mi. Tey nag mu bëgg a taxawaat pour ñu bàyyi ko. Loolu nag mu nekk contradictoire boo xam ne nag daan nay am. Ñàkk dina si ñëw mbokk yi.
Liggéeyam de, Cour des comptes mu ngi def liggéeyam de, mais conc bi moo fi nekk, conc bi moo fi nekk, conc bi Macky Sall teggi woon, Diomaye dafa ñëw tegaat conc. Boo gisee Ousmane Sonko di fippu di révolté wu, loolu la. Diomaye dafa ñëw tegaat conc bi, am yeneen xarit yu bees yoo xamante ni kenn mosul woon a foog ne Diomaye dina xaritoog ñii. C'est-à-dire man dama mënul comprendre, yow ngay sama xarit kës, sama xam sama noon, wëlbati ko sama noon nekk sa xarit yow. Fu mu amee rek maanaam say mbiru saytaane ngi commencé am, parce que loolu yow waroo koo nangu. Cour des comptes mu ngi def liggéeyam. Soo déglu Babacar Touré nga ne semaine bu ñu jàppee dialogue bi, liimal na la ay kàngam yoo xam ne seen plainte pare woon na. Diomaye dëgg bal bi pour dialogue bi am, sinon ñooñu du ñëw ci dialogue bi te dañuy am njëriñ pour ñu teew ci dialogue bi. Waaw, ba ñëwee dialogue ba léegi, est-ce que bañ jógee ci dialogue ba léegi dégg nga ku Cour des comptes toppaat ci ñooñu kenn? Ñu ñëwoon ci dialogue bi yëpp nekkoon ci nguuru Macky Sall, ñoom ñëpp am rapport, mais bañ jógee ci dialogue ba tey ñoom ñu ñëwoon ci dialogue bi amul ci kenn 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 koo xamante ni wax nañ ci sa rapport, amul. Lan la Diomaye wax ak yow ba mu lay jox carte invitation? Lan nga ko tontu ba nga koy accepter invitation bi? Loola jaral jënt ba tax yow ba nga fa jógee ba tey liñ doon wax sa mbir yëpp dañ ko teg ci suuf. Bëgg a dialogue jar na loolu. Dialogue bi moo amu doon benn njëriñ, amu doon benn sens. Yëfi ragal la, yëfi ragal la, te Diomaye bëti ragal la amee. Man fu ma xamee ne yaa problème rek, yow Ousmane Sonko président États-Unis bi ñëw deful Sénégal ñuy dara, def ñi comme ay morceau mbalitam. Sonko révolté wu jàkkaarloog moom ci même semaine bi wala ñu deuxième semaine bi, Sonko xam invitation Chine, ñoom ñaar ñuy ay noon di xëccoo ku ëpp doole ci monde bi. Lu ëpp ci àddina bi nangu nañ ne Chine mooy paix. Nga am xarit boobu mu recevoir la dafa yow lool ak loolu. Xanaa Diomaye même bu waree dem États-Unis, diggante bi bu ko fi président États-Unis bi contacté, même balaa muy dem sax xanaa mu xaar Ousmane Sonko ñëw, mais xaarul Ousmane Sonko ñëw, gannaaw Ousmane Sonko la demee États-Unis. Fa la gisee président États-Unis bi, gisee président France bi. Deful ko ci ndigalu Ousmane Sonko, deful ko ci waxtaan buñ déggoo. Man kerek laa xam ne su ma jumul sax wax naa ko ci groupe bi, Diomaye wutiwul dara États-Unis, li muy def nii kenn xamul lan la.
Yow koo xam ne dafa doon président africain yi muy dara, gis sa premier ministre nekk fële, mu jaar ci suuf woola woola ngeen déggante, nga jógee fa dem fa nangam nangam, ba nga fa ñëwee loo fi indi? Indi fa dara. Ousmane Sonko lu ne indi, loo xalaat loo tudd am na ko fa, indi na ko fi ci ay projet ak luñ ko may gratuit, mu jàkkaarloo ko may na ko ñaanuma la, saraxuma la, maa la ko may parce que damaa kontaan ci yow. Léegi kay kan moo ëpp doole kay leer na. Dara la Diomaye wutiw doon États-Unis, dara la wutiw doon France. Moo tax bañ ne base militaire dañuy dem, déglu naa ko fii ñu ne président France bi ne base France bi dinañ dem parce que waxtaan ba déggoo la. Ousmane Sonko weddi woon na loolu, waaye Diomaye mosu cee débat. Mais ba ma gisee Diomaye dem gisee président France bi laa ne pourtant lu président France bi waxoon mën na nekk dëgg. Waxtaanu ci Ousmane Sonko, waaye lu mu waxtaan ak Diomaye la. Parce que Ousmane Sonko bañ toogee bees dañ ko njëkk a laaj ci base français yi ngeen waxoon, yi ngeen waxoon, yi ngeen waxoon, mu ne Pastef lum engagement bu mu ci jëloon du ci mos a dellu gannaaw. Diomaye bañ ko ci njëkkee laaj def ne bis bu jotee daañ ko kii, waaye du loo xam ne da ngay tëba tëba def ko. Balaa foofu laa njëkk a njortoo ne waa ji ragal la. Diomaye dafa négocier te loolay dëgg. Te affaire négocier yi muy def ne, affaire de ragal yi muy def, yox yox yi muy def ne, Ousmane Sonko daa nekkul ci loolu. Si nga fii Yàlla moo fi ne. Diomaye bu nekku doon ak Ousmane Sonko, wallaay nu ko femme bi waxoon démb, njaga ñaaw gële mënu du ko mos a gañee, te mosu ko gañee. Mais nag Ousmane Sonko Yàlla natt nañu ci moom, mais juum na ci tànn bi, billahi juum na ci tànn bi, te moom nangu na ne sax juum na ci tànn bi. Nu ma gisee El Malick di ko jege Ousmane Sonko, di ko signé Ousmane Sonko, bëgg gu ma sant El Malick bëgg ko Ousmane Sonko, billahi moom la ko waroon def. Xuloo naa yëpp dugg nañ ci pot. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Ma bëgg wax boo ko waxee sax ñu sëkk la.
Découragé déedéet, ñun découragé de. Xoolal lu Cheikh Thioro wax mooy waxi ñëpp, defarwaat rek, defarwaat du yàgg. Ku gàtt sa gàtt ak Macky Sall jëlee ko fi ci ay semaines yu gàtt, waaye Diomaye dana la të koo xam ne yaa ko jox nguur gi, da ci defarwaat rek. Maa ngi dégg sax démb Cheikh Ahmed Lam, sëñ kii Omar Cissé bale chroniqueur, mu ni Diomaye, mu ni président Ousmane Sonko bu mu dee premier ministre ba élection yi jot. Waaye ma ne ko yow xam nga Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mu ngi téye premier ministre, mu ngi téye parti bi. Tey su wootee tey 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 lay ëpp mbooloo ci lam moso am ci mbooloo. Ousmane Sonko na téye premier ministre ba campagne jot, mu sol mbubb campagne am na mu ko defoon ci élection député yi, day dem jëlee ñëwaat, day dem rek ñu jox ko. Ousmane Sonko day génn rek ñu jox ko. Ousmane Sonko bu toogoon premier ministre ba campagne bu ko neexee sax mu ne patriote yi bu lii laa bëgg, billahi bu ko neexee sax du campagne. Te billahi bi ñu demee ci élection yi da nga dégg riir riir mu la yéen. Moom muy ragal Ousmane Sonko naan non su toogee ci premier ministre bi ba élection jot dana am lu ko bett ak nangam nangam. Ban kan mooy ko yow Diomaye mënul dajale 25 nit di. Diomaye mu am doog Ousmane Sonko mënul dajale 25 nit. La ko bëggoon ko bon dañ koy bàyyi. Ak opposition bu mën a àndal nag, ku mu mën a àndal mënul nekk. Man de fi ne nii yëfi El Malick Ndiaye laa ko soxla. El Malick Ndiaye yaay yor assemblée bi, yaay yor loi yi, xoolal loi yi nu mu la neexee nga defee ko ba Diomaye jeexal mandaam. Bu Ousmane Sonko toogee ngeen tegaat loi yi ci yoon. Instant bi def leen ko assemblée Macky Sall de, xalaat leen lu ngeen xalaat lu xam ne ni luy naturaliser kuluna yi rek. El Malick maa ngi la ci xaar ak justice bi.
Woote leen ay loi yoo xam ne magistrat yi, premier ministre day am droit dàq, kenn mënu ci dara. Wote leen loi bi, wote leen loi wàññi doole magistrat yi, wote leen loi wàññi doole Diomaye. Neex na xat ay da koy neex mu koy naqari, dafa yor décret ci palais bi def lu ko neex. Léegi bëgg ay corona jaar ci suuf, ay milliardaire jaar ci suuf, bëgg koo nekk ay xarit yu bees tax mu Ousmane Sonko yow da ngaa bëri xadar, non non, yow bi la toppee nangam nangam. Yéen topp leen Ousmane Sonko, yéen ngeen dooleel ko, dooleel leen Ousmane Sonko. Dialogue bu mu woote woon, dialogue bu mu woote woon pour renfort doole premier ministre, da ngaa dégg benn yoon Diomaye wax ko fa. Diomaye doon na Ousmane Sonko dialogue rek. Ousmane Sonko boo gisee toogaay dialogue sax xam ne moom mosul dem dialogue. Ousmane Sonko bu doon moom dialogue du am, ñafe mooy am ñafe. El Malick maa ngi koy xaar ci loi yooyu. Bu fekkee bëgg na Sonko gu ma gis ci moom, fekkee dëgg la ci moom, maa ngi koy xaar ci El Malick. Man defe ne El Malick laa yaakaar ñu sooyee Ousmane Sonko ñu dem ci élection jàmm. Su ko defut Diomaye day ne ci suuf complot magistrat yi ñi sanctionné Ousmane Sonko ba mu mer génnal boppam te du mën a dem fenn. Parce que Diomaye bu mu toogee ba léegi parce que Ousmane Sonko yi moo ko war na njëkk a dekkal. Diomaye képp ku génn réew mi su bëggoon nga ñëw da nga ñëw, waxut ci kenn ku du complice sax ci ñuy daw ko dem. Mansour Faye moom bëggoon bu mu dem moo doon fexe ba génn réew mi, mais ñeneen ñi ñëpp génn réew mi. Man de gëm naa ne saa yi complice la léegi.